Ne ñëw dañ koy
Te tey Pierre Tidiane la, gisoo jàllaabe bu mu sol tey? Tidiane la, gisoo ko Pierre?
Non, gisuma ko tey.
Ay ñaan la doon joxe tey.
Pierre Triya la, Triya la.
Pierre mu sell mi ngay wax. Alors Assane Diouf, ñu bàyyi ko président Pape Ndiaye.
Waaw, alors donc yaakaar naa ne Assane moom, li ñu war a mën a waxtaan ak moom bëri na. Fi ñu mën a laal tamit bëri na. Mën nañu waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum liberté publique yi, parce que gis nañu activistes yi, torture yi nga xamante ne teg nañ ko mbokk activistes yi. Mën nañu waxtaan ak moom ci wàllum politique. Gis nañu combat bi nga xam ne mi ngi koy mën a fële au niveau de Guédiawaye ginnaaw ba élection locale yi jàllee, ak tamit ki nga xamante ni moom mooy ancien maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, Cheikh Dieng. Recours yi nga xamante ne doon na ko def ak ni mu ko ci doon jàppale ak dénonciation yi nga xamante ne mën na ko ci wax. Wàllum politique ba léegi itam mën nañ ko laaj li nga xam ne moom mooy bilan régime Macky Sall bi mu fi toogee léegi def na 10 at. Ni ñu mënee wax ak moom ci wàllu googu, wax ko ci politique tam, noonu la ñu mën a waxtaanee ak moom ci wàllum justice, parce que tamit foofu tamit liñ ko ci mën a wax loo bari na. Dossier bi nga xamante ni moom moo lëmbe Sénégal, ñëpp di ci wax guddeeg bëccëg, suba ngoon, muy affaire Sonko Adji Sarr, am na ci xalaatam. Li nga xamante ni moom mooy criminalisation homosexualité bi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi koy ñu ngi, loolu mooy seen xeex. Loolu également am na ci wàllam boo xamante ne war na ko ci mën a joxe, ak tamit yeneen points yu bëree bëri, sans compter tam question diverses yi nga xamante ne vraiment mën na war na mën na ñëw ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Parce que fan yi ñu génn, dégg nañu ay nit yoo xam ne def nañu ay sorties, am ay tuuma yoo xamante ne teg ko ci nañ ko ci kawam. Yooyu également du ñàkk dinañ ko ci interpeller, parmi tant d'autres sujets yoo xamante ne vraiment yu pàcc gu yaatu goo xamante ne fenn fu ci nekk rek war na ci mën a aborder, joxe ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Parce que déjà bi gars yi bi ñu xamee ni moom la ñu invité rek, question yi commencé woon na taw. Secteur yu bëri foo laal rek am na ay questions yoo xamante ne jóge na fa, askan wi di ko sàkk pour mu leeral ko. Donc je pense que tey ak chroniqueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo composé plateau bi, yaakaar naa ne moom dinañu vraiment def le tour boo xamante ne dinañ ko laaj ay questions yu tàng jër, gars yi bañ ko gars yi gësam ko yu métti yi ma
Ma sañoon nga njëkkee moom ci tuuma yooyu. Ah, tuuma yi ngay wax noonu ne ñu ngi dégg ay tuuma yu ñuy teg ci kaw.
Ak audio fuité.
Ba ban lañ ci démarré?
Ah, en tout cas mi ngi reetaan de, ba nga wax loolu rek mu commencé reetaan.
Waaw, kon ay ca Pape nañ njëkkee
foofu. Mais daa mel ni léegi moom ci live bi gars yi dañ ko kii daal, am na léegi ku ko remplacé.
Non, dafa cool temps yi. Waaw, dafa cool, man loolu laa nemmee ko.
Mais gars yi ñu ngi partagé.
Mais Assane, waxal. Assane, da nga cool temps yi.
Non, est-ce que man maa la wax ne dama cool?
Non, yow boo coolee du yow yaa ma koy wax, parce que damay gis. Moo tax ma xam ne da nga cool temps yi.
Parce que li nga bëgg duma la ko may, mais taxul ma cool.
Bi tey yaa ngi
Déedéet, Assane.
Waaw.
Xam nga Assane, bés bu Yàlla sàkk dañ doon dégg Assane. Assane fu nekk. Ah, Assane di génn di def ay sorties am ñuy dégg, mais boo gisee ba ne Assane dafa cool, parce que dañuy toog lu yàgg duñ dégg Assane, jékki-jékki xaw a dégg tuuti bàyyiwaat, mel maanaam na Assane meloon, safara ba mu àndoon dafa mel ni safara boobu, dama xamul nag ndax dafa am ñu ko gis ci suufam déet, waaye dafa mel daal dafa wàññeeku.
Fréquence.
Non, dara wàññeekul ah, dara
silence bu yàgg
Waaw, silence
wàññeekul.
Marche activiste yi
C'est que comme ni ko sawaay waxee léegi rek, xam nga boo nekkee ci dëkk boo xamante ni lépp jaay dooleel, yenn saa yi da ngay xam yow yaay kan. Te bu fekkente ne ñun dafa am foo xamante ni buñ fa tolloo, xam nga suñu deret day tàng, ba pare am ay kilifa yu nekk suñu ginnaaw di ñu ñaan, muy yow, xam nga, ba pare xam nga sama grand, xam nga saw dama nekk kaso, mu lancé benn message yónnee ma ko, bu tax ma jox ko cër bu kawe, ne ma: "Assane, wax nga lépp, mais lenn rek lañ lay ñaan, nga wàññi saaga yi." Voilà, xam nga, te ni ma koy waxee chaque jour, tant que tooñ jeexul, xeex du jeex. Mais comme Yàlla dafa def xeex bi, xam nga mi ngi gën a avancé, ba pare dem nañ ba ñëpp a ci dugal seen bopp, même yow, ñun ñëpp. Xam nga liñ bëggul woon dégg ci Assane Diouf, heure bu ñu xëyee ñi ngi koy dégg million fois. Xam nga dafay laaj man tamit ma delluwaat ginnaaw tuuti, xam nga bàyyi, xam nga taalibe yi dox dox bi. Noonu dong la demee, mais tant que tooñ jeexul, xeex du jeex.
Ñoo tuddee taalibe yi, ñoo tuddee taalibe yooyu, taalibe yi.
Waaw, mais taalibe yi bari nañ, xam nga comme ni ma ko waxee.
Mollah Morgun moo jël buzz.
Du live Facebook kese, parce que fi mu toll nii même président réew mi sax am na lu ma ko defal, parce que gëm naa ne xam nga metti na, mais li ko ëmb ñoo ko bàyyiwul, mais moom bëgg naa soppeeku, te loolu man am naa lu ma ci liggéey. Waaw, wallaahi, parce que magum jëmm laa, am na loo xam ne boo ko defee rek da ngay xam ne yaa ko def.
Moo tax moom bëgg naa soppeeku, mais li ko ëmb ñoo ko bàyyiwul.
Ban fee la def bu koy prouver, buy prouver que ni moom bëgg na soppeeku vraiment, loo xam ne gis?
Bari na, bari na, bari na, bari na, bari na trop, parce que mi ngi jéem, mi ngi jéem. Waxuma nag wax bu rafet, yéen ñi jàkkaarloo caméra bi, voilà, waxuma wax bu rafet, mais xam nga mi ngi changé. Xam nga dañ fi daan toog di dégg ay du ma ne waaw, du ma ne déet, du xam nga du ma ko def, du ma ko def, yenn kàddu yi, mais léegi déggatuñu loolu. Ba pare mi ngi ñuy woo chaque jour, comprendre nga ma, maa ngi woo jeunes yi, maa ngi def lii pour jeunesse bi, maa xam nga kàddu yi mi ngi soppeeku, jëf ji nag soppeekoogul. Moo tax ma ne tant que tooñ jeexul, xeex du jeex.
Mais Assane, est-ce que également gis nañ ni est-ce que lii daa mel ni léegi wax li nga xam ne
Assane, oui.
Mu ne?
Ma ne da ngaa gëj a déglu Macky Sall.
Non, wax ma ci benn. Non, gëju ma ko déglu man.
Xool rek ngi dem fële ak gune nii mu naan leen ay réseaux sociaux yi ngeen topp, ñu leen di influencer ak nangam sangam, di attaquer yi nekk ci réseaux sociaux.
Waaw, mais est-ce que xam nga réseaux sociaux yi, Macky Sall mooy pire soow woyal bi, maanaam moom mooy moom bu réseaux sociaux yi melee ni mu mel, ah. Fi mu toll nii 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 nii, wallahi du Assane Diouf, du Guy Marius Sagna, du Pape Ndiaye, du keneen, moom la. Parce que ñun, man su ma amee lu mooy naqari biir Sénégal, ma di ko wax, damay génn wax ko ci sama téléphone bi directement. Mais moom dafa jël building, jël Idrissa Seck ak ñi mu àndal ñëpp, dugal leen jeunes yooyu yëpp ci biir building fii biir Sénégal. Li ma wax lu ma leer la. Xoolal, chaque jour bu ñu xëyee ci réseaux sociaux yi la ñu nekk, ñoom ñooy fen, ñoom ñooy commentaire.
Ay nit ñoo xam ne moo leen jël uniquement pour ñuy bind ci Facebook.
Waaw, Idrissa Seck mooy seen papa nga may wax lan, mooy numéro un.
Idrissa Seck.
Loolu dong lay liggéey ak njabootam.
Mais
ñi mu àndal ñëpp, li ma wax nii dama am lu ma leer nag. Waxuma ko ci ngelaw. Voilà, ñu jël leen jox leen building ak les Birima ak ñeneen ak ñeneen, ñu xam leen, ñu dëkk fii Sénégal, ñun juddoo fi, am fi ay rakk yuy dem di ñëw di jëflanteeg ñoom, di dugg ak a génn, ñu xam lépp. Wallahi li may wax nii dama ko man, lu may wax day leer. Dinaa wax nag nga ne dof bi wax na, mais bu ñu demee ba ci kanam lépp.
Mais Domba, est-ce que tamit du waxu ragal ngay wax fu mu nekk nii? Parce que xaaral tuuti ma
Fatou, Fatou, dama lay dagg côté boobu.
Parce que say morom.
Parce que
say morom daanaka ay activiste lañu. Genre kilifa. Yëkkati toog nañ fi télé woo télé. Ñu fay jaar di wax, di kaas, di yëkkati ay kaddu yoo xam ne dafay doy waar. Pour justifier nguur gi, anam bi muy doxalee ci biir réew mi. Ñu gis ni ñu teg leen loxo. Fuyete ci seen vie. Daanaka est-ce que yow tamit du loolu nga ragal? Daanaka maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ningu siin. Jafe-jafe vie carcérale bi doy na waar torop. Te ku fa dugg ku nekk, boo fa génnee di nga xam ne ñi fa nekk daanaka ci jafe-jafe yu métti la ñuy dund. Te kenn du ko yéene kenn mu dem di dugg ji foofu noonu. Est-ce que tamit du loolu nga ragal, bëgg dund sa vie? Parce que sénégalais yi da ngay jóg di leen kaasal, mais à un moment bu la caabi féetee gannaaw dañ lay lâcher.
Fatou Diouf nga sant, man Diouf laa sant. Man defe naa ne lu ne mën nga cee joxoñ Assane Diouf ba mu des ñàkk fit. Wallahi buur siin ko mbëndoo fen Diouf mooy sama maam. Yaa ngi dégg li ma la wax? Faalewuma Macky Sall ak ku mu àndal. Wallahi dama koy wax, Macky Sall man faalewuma la, dunduma la, bokkoo sax ci sama dund. Mais ku may déglu la nag, dama koy déglu parce que kàcckat, pour nga xam ndax kàcckat la, da nga koy déglu. Man bokkuma ci sénégalais yooyu nga xam ne dañuy jóg rek ne non non, du ma ko déglu léegi lii ba 4 avril bii li mu wax yépp te dara du ci dëgg, lépp laa déglu. Bay dugal ay Casamance ak ay affaires yooyu. Xoolal, Casamance dafa am lu ko fa tiital, loolu mi ngi Ndakaaru, mënu koo tudd. Moo tax chaque jour Casamance lay jéem a concentré wu. Jeunesse bi dafa am lu ko ci tiital, chaque jour mënu koo tudd. Moo tax chaque jour mi ngi concentré wu ci jeunesse bu Sénégal, nañ def nii pour non non non, mënatuñoo organiser. 2 ans matatu ko, moom la ñu desee. Yaa ngi dégg li ma la wax? Du ma ci dellu ginnaaw. Pape Matar mi du ci dellu ginnaaw, même yow sax doo ci dellu. Amul kenn ku toog fii ci plateau bi ku ciy dellu ginnaaw, parce que benn cër dafay am ci am réew. Bu cër amul ci réew, dara amul ci réew ma. Dañu amoon suñu papa mu tudd Ablaye Wade, def lu ne pour démocratie sax Sénégal. Ñu ñëw ne ko ah, yow yaa waxoon nangam, non, fii wax waxet dootu fi am. Yaa ngi dégg li ma la wax? Voilà, Macky Sall foofu lañ tolloog moom. Li mu waxoon yëpp
Mais teewul Abdoulaye Wade bokk na ca élection yi, ñu gagné ko.
Amul problème.
Waaw.
Mais ñun dañu am fulla.
Ñun doomu Sénégal yi wan ko ne ko lii bokk.